Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki umul islaam, ginnaaw bi njiitalee Sëriñ Tuba Cheikh Modou Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mbokki Touba Fédération Espagne ci njiital Sëriñ Mbacke Ndiaye ak jëwriñ ji mu àndal liggéey Cheikhul Khadim, buñ ci tuddee Alaaji Abdou Ndiaye, Sëriñ Adi Touré, Sëriñ Mor Tambidou, Sëriñ Damlo, tuddaale nañ képp koo xam ne jëwriñ nga te nekk Touba Espagne, di wax ne jot nañ digal ci Sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha ci liggéey bu sell bi nga xam ne moo ko joxoon waa Touba Espagne ngir ñu yeesal tapp yi nga xam ne moo ne ci jumaay Cheikhul Khadim ji. Yàlla dogal na ak ndigal loolu nga xam ne Cheikh Modou Mountakha leen ko tànnaloon, sëriñ bi defal na leen cim ngatandu ba liggéey ba lépp agsi na, tàpp yépp agsi na ci jumaay Cheikhul Khadim ji. Fédération Espagne nag muy xamal képp koo xam ne yaa ngi Sénégal wala nga nekk biir Touba, jot na ndigal ci Cheikh Modou Mountakha ak sunu jëwriñ ji nga xam ne moom la ñuy àndal, muy sëriñ Fallou ibnu Cheikh Mouhamadoul Mourtada, altine le 12 avril ci résidence Cheikhul Khadim bi ci sowu jumaa ji. Ñu fas yéene ànd fédération bépp jébbal Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha liggéey boobu nga xam ne moo leen ko joxoon tam jëm ci jumaa ji. Mi ngi dëppoog nag le 12 avril di altine. Ñuy xamal képp koo xam ne dégg nga annonce bi rek, jot nañ ndigal sëñ bi ci sëñ bi midi fekk la ci kër sëñ bi. Mu mel ne ren itam fédération bi itam da cee boole àllarba yi nga xam ne muy toll àllarba yi di àddee Cheikhul Khadim ji, da ko fas yéene boole ak liggéey boobu nga xam ne sëriñ bee leen ko tànnaloon muy tapp yi, ñu boole lépp boole ko jébbalaale ko Cheikhul Khadim Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Loolu nag ñoo ngi ko doon wax ci turu fédération bi, di ko wax ci turu sëñ Mbacke Ndiaye, di wax ne képp koo xam ne dégg nga annonce bi rek, ñu ngi la cay woo, rawatina ñi nga xam ne ñooy waa fédération Espagne. Képp koo xam ne yaa nga fa nga teew ci kër sëñ Touba gi, soo fi nekku tam nga yebal fa sa njaboot ñu mën a teew, ñu ànd teew ci kanam ki ñu joxoon liggéey bi muy Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Ñu jébbal ko liggéey bi ba mu joxaan ñu ay liggéey yoo xam ne danañu dëbb kàttan ba nii ñu ko jekkoo ñu mën koo liggéeyee noonu, te yàlla boole ko defal taalibe yépp ak jullit yépp. Di ñaan yàlla mu boole nu defal barke waqdi awaa i jële sina daamoo fi xidmati wa ablahum maaraamu inna lisina saaramo li xidmati falahumu dayaar wastal jannati. Seen mbokkum taalibe Assane Diop, daaira Muxaddamatul Xidma. Loolu lañ doon indi ci ay kàddu.